Du laal tànk bi. Oh, Baye Mandione kenn du laal tànk bi.
Mais Ndiol, tey noo ñëwee? Dal.
Rek.
Naka nga jëflante tey Bébé Diène? Baye Mandione nangu na wax.
Rek la ñëwee. Ndeysaan, mon frère.
Kii waru ko daan, waru la daan, bay lay waru la daan.
Baye Mandione bu mu jéem a jàppanteeg moom, na ko dóor ba mu toog. Caare géej dañoo namu victoire. Jot na mu indi ñu fi victoire ak Sëñ Touba.
Mon frère, gars yi dañu nangu victoire.
Waaw, gis naa témoignage bi nga def ci Mbaye Guèye, article ba léegi mu ngi ma dégg waay. Def nga une bonne introduction vraiment. Jërëjëf ba yow di ngeen xam nga ko lool.
Gëm sa bopp. Doomu Caaroy baa ngoog. Le fils de Thiaroye, le fils d'Abdoulaye Diouf Fall. Ndeysaan, tey nee na tekk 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 ba tekk wan la yoon. Day na tekk ba tekk wan ko yoon. Ay Baye Mandione, waa Caaroy ñoo nangu victoire. Baye Mandione, waa Caaroy ñoo nangu ndam ci yow. Baye Mandione, waa Caaroy ñoo la yéene victoire. Baye Mandione, xoolal lii. Baye Mandione, xoolal lii. Baye Mandione, xoolal lii. Lii yëpp pour yow la. Baye Mandione, sa bakkan nga fi teg tey. Baye Mandione, tey lii la fi teg. Ndeysaan, ndeysaan, mu ngi mise en train, ndeysaan, mu ngi mise en train, le champion. Kii moo bëre Boy Diouf, kii moo bëre Modou Lo. Ndeysaan, oh, yaram bi tàng na. Day xeex, day xeex, day xeex. Da ngay jël coup, da ngay jël coup, da ngay jël coup. La ilaha illallah, jombi na. Eh, bas jombi na. Oh, bas gis nga projet bi. Oh la la la, mais ndigal bu la projet bi daloon da ngay dee.
Non, damay wàcc lii bu dalee Bébé Diène bu dee.
Mais bu boobaa doo bëre.
Bu dalee Bébé Diène bu yàqu.
Day yàqu.
Yàlla ko Yàlla suturaal, may ko ndam.
Nan nga def ba moytu?
Billaay, non, dafa daw génn, ma ko yàlla daw génn. Mais ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam.
Mais dafa am contrat.
Am naa ko.
Ban combat nga am?